Li ko war mooy mu bañ a échec. Pour mu bañ a échec nag mooy bépp moyen bu mu mën a jëfandikoo boo xam ne dàqowul, dàqante wut ak maanaam ak maanaam lu Yàlla aaye, kooko def ko day dagan. Dem ba ca télé ba woo, maanaam da ngaa seet jumtukaay bi ñu gën a gis, nga ne taalibe Sëñ Tuubaa yi ak ñi mën a def lu baax te Yàlla dong tax, ñëw leen. Loolu boo ko defee, ku ñëw alhamdulilah, ku ñëwut affaire ab la, yow woowoo kenn. Bi ci topp tam, waaw. Eggaleen, waaw, bi ci topp mooy da nga gis, gis naa fan yi ku mel ne Tahirou Sarr, ma koy gërëm wax dëgg Yàlla, ndax mën naa am du taalibe murit, waaye nit la, te Sëñ Tuubaa nitu, maanaam Sëñ Tuubaa yi fi ñëpp la. Tuubaa itam dëkk bokk ci Sénégal, muy nit ku doon liggéey, Yàlla dogal mu am alalam, gis ñuy woote ci lu baax, mu ñëw dugal ci. Kooku moom wax dëgg Yàlla gis naa ñu ci wax ñu bëri naan xaalis bañ ko tuddaleen fee ak nangam, waaye ñun maanaam ginnaaw réew mi am na yoon. Ah, ñun ñëpp ñu gëm ne yoon wi mi ngi fi. Bu fekkee gëm nañ ne yoon wi am na luñ ci war a defaraate, waaye teewul mooy yoon. Ginnaaw moom yoon woowu déggugun ko mu condamné ko, maanaam ñun wax dëgg Yàlla lu tax ñu mën a ñu bëgg a jàpp ne alalam jooju alal ju nangam la. Deuxième ba mooy de ñiy joxe 1000 francs, est-ce que ñoom seen alal jooju kon ma nangam nangam moom itam. Bi ci topp itam mooy ak lu mën a xew rek, man damay gëm ne sax bu fekkoon alal ja moom dafa def la muy war a def, jaaduwut jaaduwut, maanaam alal jëm yëkkati di ko jox, kenn mënut a wax ne alal jooju alal ji la wala alal jee la. Te deuxième ba, jël alal def ko ci yoonu Yàlla itam day laabal alal. Xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, dégg nga, wa tusakkihim biha wa salli alayhim wa inna salawaati sakanun lahum. Maanaam jëmmi jëlal ci seen alal ja, maanaam nga def ci lii. Waaw, maanaam ma nga boo jiite al aaya yo tuuti, ma nga naan, nu mu ko waxee sax, allazi xalatu xamalan salihan wa axara sayyan xasal la ay yatuuba alayhim wa inna Allaha xafurun rahim. Xus min amwalihim. Kon ña def lu bon di jaxase lu baax ak lu baax, ñoom la Yàlla bëgg a wax. Kon képp ku mën a yor alal jum mën a doon, nga jël ko def ko ci Yàlla rek, def googu dafay sellal. Sëñ Saliou daana wax ne addiye day laabal alal. Waxuñu nag loolu, waxuñu ko ci pour nga dem wuti lu bon ñëw di ko.
Waaw, loolu laa lay bëgg a wax noonu, ndax da ci am ci xeeti politiciens yoo xamante ni.
Loolu xam nga kii jël alalam, yow mi mënoo dem ci nit taxaw nga ne ko sa alal ji alal ju bon la. Ñun loolu kenn mënu ko xam. Sëñ Blaat daana wax ne man fa alal li jógee xawma ko, waaye fi ma koy dugal xam naa ko. L'essentiel ñun en tant que nit kuy def lu baax, nañ jéem a def lu baax rek. Ñun ku ñu jox sa alal ñu rafet ci njort, bu ñu wóoree ne nag alal ji baaxut, sa jaadu ñu koy jël. Sëñ Saliou daan nit daana ñëw ci moom, moo am baatinam, jox alalam, mu jël ko sànni ko ne, wala mu puus ko ne bañ ko jaxas. Loolu baatinam moo ko xam loolu.